Ndax keroog Bignona ba fa amee lim fay xew, moo taxaw ci wetam, téye ko, ne ko doo daanu. Boobu ba tey mook président Ousmane Sonko, muy suñu yaay, la Linguère du Waalo, soxna Aïssatou Mbodj.
Jërë ngeen jëf. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sonko mooy Jomaay, Aïda mooy yaayu Sonko. Da ngeen a def tey ci suba lu yéeme. Seen taxawaay bii tey feddali ko. Dégg naa ci côté bii ñu ni kenn fayuñu. Suñ leen fayoon du ngeen xaar heure bii, ndax ni ñu fay bu ñu percevoir rek dem nañu. Waaye yéen kenn fayu leen. Waaye xonet gii da ja xonet gii dal yaay moo ma dal. Dama xonet ndax bi ñuy wàcc pont wul Saint-Lazare, oto yi des kër Ousmane Sonko, fekk caravane baa ngi wàcc ci Saint-Lazare. Woo nañ ma ni ma est-ce que élection yi kenn du ko reporté? Man ko ay waay, waxal Macky Sall mu jàpp ci. Sall jàpp ci rek, jàpp ci. Peuple bi ñoo bëgg élection. Peuple bii toog muy Parcelle te demaguñu ci yeneen ko ñi ñoo bëgg élection. Ñoo ko xeex, ñoo ko gañe. Bakkan yi wadd nañu, am na ay blessure, am na ay lakk-lakk, waaye bëgg nañ élection, jàpp nañ élection. Conseil constitutionnel jaar ak yow fi mu jaar ak yow, te loolu mënoon naa ñàkk. Xale yi ne tout ça pour ça nga perdre loo ñu un mois. Tey jàpp nañ datu élection yi. Datu élection yooyu, bu ci Yàlla àndee, li daan am bu daan am dañ koy gagné au premier tour. Dinaa dellu si ci premier tour nag, ndax lu ma ñor la, parce que ku ñu tardeel weer te nag ni waroon naa fekk ñu fal samay doom ba man ma dem umra ni ma ko daan defe, dem santal leen Yàlla. Loolu laa prévoiroon, ma mujj annulé bureau billet bi, ndax damaa defoon ne heure bi dina fekk ñu gagné au premier tour ba aj suñuy ko. Loola nag, comme que traîné nañu ba heure bii, damaa bëgg mu raviser wu. Waaye ñun nag ñu ngi liggéey pour ce premier tour, waaye moom mu ngi ci ay pexe, mu ngi ci ay pexe ak ay bureau fictif, mu ngi ci ak ay pexe ak xañ nit ñi seen vote, mu ngi ci ay pexe. Waaye pexe yu mu mën a am, nañu taxaw sécuriser le vote, nañ ko sécuriser. Te bu ñu ko bàyyee ak ñoom rek ne administration ñooy organiser. Magistrat yi nga xam ni ay juriste lañu, seen xel màcc na ci lépp loo xam ne affaire voté la, ñu ngi organiser wu pour la transparence du scrutin. Société civile bi mu ngi nekk en alerte, mu ngi nekk en veille. Ñiy politique a ngi mobiliser wu, militant yaa ngi taxaw, jeunes yaa ngi taxaw, étudiants yaa ngi taxaw. Te jeunes yeeg étudiants yi ñoom lañ ci yaakaar, mais jigéen ñi kenn demul ñu des, parce que ñooy garder centre de vote yi, ñooy animer centre de vote yi, ñooy jëli nit ñi, ñooy wax ak nit ñi, ñooy sensibiliser. Ousmane Sonko wàccoo na ak Sénégal, sacrifié wu na pour Sénégal, daj na lu nekk ci Sénégal, dégg na lu nekk ngir Sénégal, diaboliser nañ ko, jeté nañ ko en pâture, lu nekk wax nañ ko ko, wax ko njabootam, rusuñu daayuñu. Waaye Yàlla mu ngi féet ak Yàlla rek. Ba tey mu won Sénégal beneen façon wu politique. Habib wax na ko, waaye dama ciy teg générosité bi. Générosité bi mooy fàtte boppam. Ndax xamuloo ni générosité du jël alal maye. Générosité mooy généreux ci daraja, mooy loo yéene sa bopp yéene ko sa morom.
Te moom partim bii ak ñi mu nekkal amul surga, moom nawle la leen def, ay nawle la leen def. Kon loolu moom moo feeñ tey. Bi mu feeñee nag, mu feeñ ci koo xam ni ku jara àndal la. Man su ma déggee comme ni ko suñu sëriñ bu baax bi Cheikh Omar Diagne, yal nañu la Yàlla fayal Diagne, bi ma déggee mu wax ko, wax Diomaye, parce que moom la nekk ndooloon, moom la, moom moo ñu ko mujj a gis di wax qualité wu Diomaye, dama xam ni ki xama wax, c'est un sachant. Kooku moo seede Diomaye, kooku moo mën a seede Diomaye, parce que bala nga naan ndax nit am na xam-xam, na ko borom xam-xam wax, waaye ku amul xam-xam mënta évaluer ku am xam-xam. Bala nga naan ndax nit a jub, danga koo nattu ci alal, mu won la njub. Bala nga naan ndax nit a sell, da nga koo seetlu ci cell. Te loolu yëpp am na ci sunu candidat. Kon sunu candidat boobu nañ ko fexe mu gagné au premier tour. Tardeel nañ ñu, amuñu jot, dañu war a gagné au premier tour. Leneen li ci des moo di nañu def bonne mobilisation bu utile, nañu def mobilisation bu utile, taxawu ñi nga xam ne ñoo war a jëli carte, jëli seeni carte, ñu def ko seen soxla, parce que benn bis su dee day tungoom 5 at, bis boobu day jara waajal. Kon nag dajale bi baax na, xumbet bi baax na, lépp baax na, waaye nañu taxaw décider ni kenn ku nekk jàpp ni yow yaay Diomaye, kenn ku nekk jàpp ni da nga koy def. Ndax bi ma dégloo Abdourahmane, te loolu moo nekk ci bépp leader bu nekk fii, leader bu nekk fàtte nga sa bopp, leader bu nekk wane nga générosité, leader bu nekk jàpp nga ni yaa war a fal Diomaye, yaa koy fal, yaag sa xereñ yaa koy fal, yaag sa koom yaa koy fal, yaag ñi nga àndal. Kon nag premier tour, premier tour balay midi ngeen jeexal affaire bi, ndax dañuy teel a wote. Boo xëddee rek da ngay wote. Ñu teel a délibéré. Bu ko defee bu ñu paree rek daal di ndogu rek dem jubilé ji. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Léegi nag ñu desee ñaari nit. Kii mooy directeur de campagne du candidat Bassirou Diomaye, ki ci des di porte-parole am, war a tëj jotaay bi, délivrer leen li nga xam ni moo di message yu le candidat Bassirou Diomaye Faye ak message yu président Ousmane Sonko. Dañuy woo ki nga xam ni moo di le directeur de campagne, monsieur Moustapha Mbaba Guirassy.
Salaamaaleykum.